Seeni sac di jàngi.
Di jàngi.
Jaaykat yi nekk ci mbedd mi di jaay. Sama xol dafay sedd.
Ma ngoog.
Waaw, ma ne nag lii ambiance bi lañu xamoon.
Jàmm kenn amul njëgam.
Ambiance bi lañu amoon.
Waaw, lii la ñu xamoon sénégalais, lii la ñu xamoon.
Waaw, embouteillage yi fii. Jaaykat yi nekk fii.
Waaw.
Xale yi dem di jàngi.
Waaw.
Loolu moo nekkoon ambiance bi, waaye boo xoolee 3 fan yi weesu, daanaka daal mun a dëkk bi dafa meloon ni lu nekk ci dëj.
Waaw, ci dëj.
Te ci dëj sax lañ nekkoon.
Waaw, tiis lool ne selew.
Waaye tiis. Waay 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 waay, c'est vrai, c'est vrai, c'est vrai.
Kenn ku ne talatul sa mbokk, kenn ku ne talatul sa morom. Koom-koom gi sëngeem, soxla yi taggatémbe, réew mi mel ni beneen réew gu ñu toftal ci Sénégal te moo ne de Sénégal la woon.
Tembe. Lay walaay bokk ci. Mu ngay Sénégal des fois li nga xam moom lañ fi dund di ko seetaan, daanaka ñu ngi ko doon gis ci yeneen réew yi, ci nga ko doon gis.
Waaw, ma ngoog. Waaw, ma ngoog.
Waaye tey ji buñ la boo demoon ba àdduna toll fu mu toll ci ñu ne Sénégal dina dund lii, doo ko mës a gëm ci àdduna. Waaye j'avoue, man dama doon toog seetaan France 24, France TV5, ñuy wane ay dóorante, ay nit ñuy ñàkk seen bakkan ak yeneen ak yeneen réew, ah, ba ci sax réew yi nekk ci réew tubaab yi, ah.
Waaw. Way, waay, la xew ca Soudan, la xew ca feneen ak feneen, yeneen réew. Ma ngoog.
Waaye ku mu waxoon ne dana am Sénégal, du ma ko du ma ko du ma ko du ma du ma ko gëm.
Jaamaarloo gu tar.
Waaye nag li ñuy faral di wax rek, politiciens yi moom ak ñoom moom lu nekk mën na am.
Waaw, li am ba des mooy njiitu réew mi Macky Sall.
Waaw, xanaa rek profité ci aussi daal di jaale suñu ñaari naatango yi, muy Pape Ousmane Ba mi nga xam dafa ñàkk way juróom wu jigéen, ak Amadou Issa Kane mi nga xam aussi dafa ñàkk way juróom wu góor.
Jàll jàll ñëpp. Waaw, ñaar naataango yi, waaw. Pape Ousmane Ba, waaw, ñàkk na waay juróom bu jigéen, ñu ngi koy jàll. Amadou Issa Kane ñàkk waay juróom bu góor, waaw.
Ñaanal leen rek Yàlla yërëm leen, xaare leen ci aljanna yi gën a kawe te moo di aljanna yi firdawsi.
Amin, amin waay, amin, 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 amin Seydina Omar Ba, waaw.
Lii nag mooy àdduna, ah, demal maa ngi ñëw la.
Lu nuyoo tàggoo dara saxul.
Waaw, kenn dëkku fi.
Mangoog leneen ci taxaw seetlu, Seydina Omar Ba, mooy njiitu réew Macky Sall wax na démb ci ndajeb conseil des ministres, am na lu mu jot a tënk, daal di artoog dànkaafu, sàkku ci nguur gi ñu ubbi ceeb enquête ci lu gaaw ngir xam ñan ñoo def ñaawteef googe ci Ndakaaru ak feneen ak feneen. Sàkku yi tamit ci gouvernement bi mu taxawu njaboot ñi ci loru. Discours gi ni mel ak matuwaay yi ci nguur gi jël ci daar daar, ndax jëloon ko bu yàgg gënutoon, ndax newul ne dañoo bàyyi ba jaan jàll ñu doog a door ca watit wa ak fu réew mi toll, ndax buñ ko teeloon a gàttandu xëy na bu doon am du yegg si fii tey.
Man li ma gëm, Abdoulaye, mooy ko du mujj fenn. C'est-à-dire que ñun dañoo tàmm chaque jour bu problème amee ñu daje conseil des ministres, jël décision, wax nañu ubbi ab l'enquête, nañu situer les responsabilités.
Waaw
Waaye finalement du mujj fenn. Ñaata dossier lañ fi ubbi ab enquête, finalement mujjul fenn.
waaw waaw waaw.
Dossier bi ci gën a mujj mooy Covid 19. Rapport génn, ñu ne diw ak diw dañ leen épinglé, muy ay milliards. Boobu ba léegi fourage daal di xëddeen.
Xëddeen waay.
Ñi nga xam ne ñoom lañ ci tuddoon, jusqu'à présent amul kenn kuñ ci jàpp. Mais ci jamono jooju léegi ñu ngi jël ay Cheikh Bara Ndiaye, ñu ngi jël ay Papa Ndiaye, ñu ngi jël ak ñeneen ak ñeneen, jël di la dugal ci kaso bi ci coo xam ne defuñu dara.
Pape Ndiaye, ñeneen ak ñeneen.
Alors ku ñu def jël alal réew mi lekk ko, dara fekku leen si. 2021, li nga xam ne ni faatoon na ci ay doomu aadama ci manifeste yi fi amoon, kenn xamul nu mu toll.
Ba takku
Est-ce que boobu ba léegi dégg nga état bu Sénégal ubbi ci ab enquête pour jéem a situer les responsabilités?
ma nga ca tiroir ya dossier googule dossier
Et pourtant ñi nga xam ne ni seeni doom lañu, seeni waajur yëkkati nañu ay kàddu sàkku ngir yi ñu ubbi ci plainte. Waaye ñu def ci plainte, sàkku ci état bu Sénégal ngir mu ubbi ci ay leeral.
Boy
Anam nu mu mujjee? Furas daal di xëddëm. Man dama gëm ne fii la, foofu lay mujj.
maanaam bi du mujjee fenn.
C'est-à-dire que ñun dañu am ay état yoo xam ne nii bu coow amee wala bu problème amee, dañ ciy profité def benn déclaration, jël ay mesures, mais après mesures yi du mujj fenn.
Waaw, ci lu gaaw, ci daar daar, waaw, Du am suivi.
Bi ci mujj mooy accident bi nga xam ne amoon na fan yële passé, 6 kilos.
6 kilos, 6 kilos, waaw.
Ñaata doomu aadama ñoo ci ñàkk seen bakkan? Yan décision lañ jëloon?
Way
Dañu waxoon léegi maytuñu benn oto muy def porte bagage. Tey jii boo demee ci bus Tata yi, kan bus yi kan moo leen dàq def porte bagage?
Won ni na léegi loolu moom saay
Tey jii dañu waxoon ne xaw ma na Versailles lañ ko tuddee, xaw ma bu mu demati.
Versailles bi dañ koy dindi ba léegi la woon fa woon.
Tey jii la woon foo woon.
Waaw,
C'est-à-dire que lépp loo xam ne ay mesures la woon ñu jëloon ko pour xeex contre les accidents, tey jii la wàllu gën a ay. C'est-à-dire que kon décision yi nga xam ne ni moom la ñuy jël, bu fekkente ne musiba am na, lan moo tax état bi du ci taxaw wane ci fulla ak fayda pour que décision jàll koy jëfee? Question la yu ñuy posé. Moo tax ma jàpp ne kàddu yi nga xam ne président Macky Sall yëkkati na ko niki démb, ne nañ situer les responsabilités, du mujj fenn.
ma ngoog.
Parce que
État saay su ne responsabilité am day engagé wu ndax du jëfee.
non, gis nga responsable état mu ngi commencé, moom moo njëkk, moo mujj.
Tout à fait, waaw.
Gis nga li fi am ci fitna yëpp tey jii, bu ñu situer les responsabilités, ñoom état bi ñoom ñooy les premiers responsables. Li nga xam ni moom moo fi dee ci ay xale yëpp tey jii, bu ñu doon situer les responsables, ñoom état bi la. Donte la sax opposition bi am nañ ci wàll, mais état bi aussi am nañ ci benn part de responsabilité.
Oui,
Kon tey jii bu ñu doon situer les responsabilités, les responsabilités sont partagées.
oui, tout à fait.
Mais c'est dommage que tey ji bu fekkente ne situé les responsabilités, tudd na diw ak diw la, bu dalee ci nguur dara du ko ci fekk, mais bu dalee ci opposition,
Ci saa si ngay gis njureef.
ñu yónnee la ay alkaati, ñu guufaanu la, jëla daal lay yóbbu. Moo tax may wax may sama xol di naqar yi ba ma déggee way juru xale yi di wax.
Oui.
Ba ma déggee way juru xale yi di wax.
Ñàkk nañu lu sori, ñàkk nañu lu bëri.
Dafa am lu ma metti. Te li ci gën a metti, ñu ngi jël mbir yi di bu ko féetale feneen. Mais enquête bu fekkente jaar na ci yoon, peut-être yuuxu mën naa jëm buñ ko foogeewul.
Oui. Bu enquête bi jaaree ci yoon.
Ablaye, enquête bu jaaree ci yoon, yuuxu mën naa jëm buñ ko foogeewul.
Oui.
Te nan dama seetaan démb, dama seetaan benn vidéo boo xam ne nii dafa am benn waa kii, waa France 24.
France 24.
Dañ koy def duppee que l'Observateur.
Waaw, seetaan naa ko.
C'est-à-dire que c'est que dañuy xool vidéo yi, li nga xam ne moom mooy li am ak li amul.
Di méngale vidéo yi. Vidéo yi. Gars yi ay kàngam lañu.
Mais ba ma ko gisee, dama am kersa ci suñu police bi.
Waaw, yéeme na.
Dama ne ñun suñu police bi nga xam dañu war a jox ay information yu dëggu yu wóor, naka la ñu mën a bàyyi ñu leen di manipuler comme ça?
Yéeme na, yéeme na lool.
Naka lañ leen mën a bàyyee ñu manipuler leen comme ça? Kon c'est-à-dire que tey jii bëri na ci ay doomu aadama yoo xam dañ leen dugal ci kaso, mais ci njubte lañ leen dugalee ci kaso bi. Mais boo demee bay def yenn déclaration, dem bay génne yenn vidéo yi, war na doon lu leer.
Oui.
Mais tey jii bu ñu demee ba nga xam ne ñi ngi teg ay vidéo yi wane ne yow la nga wax ak li am c'est diamétralement opposé, on se pose la question léegi ci ban police lañ war a fiyewu?
Oui.
Ablaye,
Oui, ci ñiy sàmm kaaraange askan wi ak seen moomeel.
non, c'est ça le problème.
Waaw.
Léegi ci ban police lañ war a fiyewu? Est-ce que policier bi dafa war a nekk la police dañu war a nekk ay militants yoo xam ni ab responsable daf toog ci kaw ne leen waxal leen mu li wala defal ma lii lii.
Warta nekk. Seen mission warta loolu.
Li nga xam ne police def na ko tey, lan moo tax gendarmerie def ko? Et pourtant gendarmerie ñu ngi woon ci terrain bi. Police, le fait que mu génn def déclaration, lan moo tax police gendarmerie génnu def déclaration?
Addooguñu. Adduwuñu.
Lan moo tax gendarmerie génnu def ay kii? C'est parce que gendarmerie au moins am na lu ñuy bañ. Nekk ma fi nag di leen gënatlee, ñoom ñëpp a yem si man. Mais dafa am yoo xam ne ki il faut nga nekk responsable.
Tout à fait.
Balaa ngaa dem bay génn yenn vidéo wala balaa ngaa dem bay def point de presse, na nga fexe ba la ngay wax mu doon lu leer.
Oui.
Ba su ko defee bu ëllëgee boo waxatee gars yi ne ah cim. Mais bu ñëwee ba nga xam ne léegi suñu police bi Sénégal dañu am xiini mi ne si moom, c'est extrêmement grave. Te waruñu nangu nag les politiciens di leen manipuler.
Mangoog. Mangoog xam.
Parce que police institution la.
Oui.
Tey des hommes passent, mais les institutions restent.
Day des. Nguur day won ni chef d'état ak ñeneen ak ñeneen, mais la ñag réew mi day des.
Léegi nag gis naa mu jël décision, gis naa état bi jël décision bàyyi ay
Waaw, ñu bari ñu tegoon loxo.
ñu bari ñu tegal loxo.
Ñu bari bàyyi nañ leen ñu am afiya.
Loolu xel mu dal la ci.
Xel mu dal la.
Te gis nañ ne moom mu ngi jox dig daje après dialogue bi.
Dialogue bi.
Mais c'est que problème bi dialogue bi la nga xam ne ni moom la ñu fay tënk, waxtaanee ko fa, kan la war a engagé ak ñan la war a engagé.
Ñan la, waaw, ñan ñoo ciy waxtaan.
Parce que ñi nga xam ne nii ñoom ñoo représenté tey jii opposition bi, tax ñu naan opposant dëgg dëgg dëgg, ñoom ñëpp fekk ñu dialogue bi, reconnaître dialogue bi parce que bëgg ñoo teew ci dialogue bi.
Waaw. Waay.
Kon ñi nga xam ne ñoom faral toog tey jël ay décision, bu ñu jëlee décision kan la war a engagé?
Kañ la war a engagé?
Moo tax man xam lu ma waroon laaj, ñu dialogue bi ñu teg ko ci suuf,
Ci suuf.
def li Aliou Tine wax, xalif général des mourides commencé ci dox ay tànk, fexe ba ñoom ñaari ndeyu mbil yi ci toog waxtaan,
Toog waxtaan. Xëy na solution am.
kenn ku ñu am ay gage de solution, ñu toog waxtaan, permettre leen ñu defaat beneen dialogue.
Way.
Même bu foofu sax rek, même bu fekkee ne sax décision justice bi kenn mënu koo changer, mais ñu dem ci code électoral changer ko, permettre ñi war a dem élection ñu dem élection.
Way. Tout à fait.
Su ko defee jàmm ne ñooy.
Ci lu ci lu yomb. Jërëjëf Seydina, defe naa loolu solution la.
Muy nag ay élection yoo xam ne ni moom président Macky Sall du ci bokk.
Waay.
Non, du ci bokk.
Ni ko Ajibu Soumaré waxe.
Parce que fii, parce que Sénégal dafa am loo xam dañ ko xeex.
Way.
Te loolu ñu xeex nii tey du ñu bàyyi benn yoon muy du ci delluwaat ginnaaw. Mooy ñaari mandat rek dem sa yoon.
Nangu ko.
Sa ay lu mu neex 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 nag, boo defee si ñaari mandat demal sa yoon, fégal nga, fégal, jox sa morom.
Da ngay fegal, da ngay fegal. Jërëjëf Seydina.
Waaw, jox sa morom.
Bu doonoon ci xibaar fegal nañu, xam naa ñu jox bijou rek mu wéyal. Ñu ngi lay jaajëfal Seydina Omar Ba. Jërëjëf, moo ñu doon dégtal tey xibaaru yéen.